Tyson sama xarit la. Daa jëndal Djiby Mboté kër. Tyson daa jëndal Djiby Mboté kër. Papam daa ñu jëloo kër. Moo tax ma delloo ko jukkal. Siteu maa ko delloo jukkal.
Ndeysaan, ndeysaan. Tey Tapha, Tapha, noo gisee sa boy adversaire bi, noo ko gisee?
Après laa xam ne laa ko gisee.
Après nga ko wax.
Waaw, yow sama xarit nga. Da nga yàgg ci làmb. Mais Torobikha TV.
Trabaxa TV.
Torobikha TV. Waaw.
Mais tey ngemb bu vert ngeen.
Waaw, xam nga àdduna teranga la.
Mais ngemb bu vert nga indi ngeen.
Non, làmb dañ koy sunu culture la, ñoo ko moom. Ñun dañu am envie foo làmb. Dama andi Tyson. Waroon andi Siteu.
Waaw.
Mais garaaw ndax xam nga tamit Tyson foog mbëri di ko bàyyi xel. Ndax xam nga ndax Djiby Mboté yaayam daf papam dafa gaañu. Tyson jënd kër gi may ko Djiby Mboté. Loolu yombul ci àdduna. Loolu yombul. Siteu mention spéciale. Ndax xam nga lan Fodé gaañu na. Amoon lu mëbët mu liggéey ko def ko. Xam nga loolu. Loolu foog gars yi di ko wax. Dañ koy wax. Siteu dafa tabaxal Fodé kër bu mucc ayib. Ay këru 100 millions. Nga tabaxal ko sa xarit mu gaañu amoon mëbëtam. Tyson Djiby Mboté gaañu mu jëndoo kër.
Djiby Mboté.
Dafa Djiby Mboté papa moo gaañu.
Waaw koy.
Papa moo gaañu. Tyson jënd kër gi ñu koy ménage jënd kër gi may ko Djiby Mboté. Loolu foog mbër yi def loolu. Am na mbër yoo xam ne nii ànd nga ak ñoom 100 francs ba 150 millions mu dafa dara. Nañ xool Tyson.
Mais tey dafa mel na ngeen ngemb de.
Maa ma ñëw.
Ah.
Baax na.
Fan ak fan nga dem?
Non, dem naa Dugar.
Waaw.
Parce que moom dem naa Dugar.
Dugar.
Xam nga lamb léegi dafa métti. Kenn doo jàppale. Barke Serigne Mohamed nit jënd ko xaalis jox ko ci combat bi ne ma dem jàppale naa la.
Ana Pape Modou Fall sa xarit?
Waaw, Pape Modou Fall dañu jógee tabaski bi. Affaire day métti. Lamb dafa métti. Dama koy bëri ci dara.
Kon combat bi encaissé woo dara?
Barke Serigne Bamba Mbacke li ma jëndoon booy añee nañ ko.
Ñaata bolok bi nga jënd?
Ah, jënd naa ñaar. Barke Serigne Saliou Mbacke. Man maa jënd sama xaalis. Kenn jëndulu ma may lamb. Culture la rek ñu koy ak Torobikha TV. Gars yi bëgg naa ñu abonné foofu. Lamine, lamb ñoo ko moom ñun. Xam nga lamb suñu culture la, diine gis nañ dafa neex. Mais bu ñu xuloo rek xeex yàqu.
Mais Tapha, noo gisee? Tapha, noo gisee dem Papa Boy Djiné sa xarit?
Papa Boy Djiné.
Waaw.
Dama ko ñiiram dal.
Danga ko?
Dama ko ñiiram dal.
Yërëm yërëm.
Ñiiram dal.
Ñiiram dal, waaw.
Ndax dafa sonn ci lamb.
Papa Boy Djiné, li mu entraîné ci combat bi ak li mu def social ak ni mu feesalee lamb ji, mérité woon ndam, mérité woon ndam carrément. Lu ku wax xool lamb xam ne ni mu duyee stade bi def ko social, mérité woon ndam. Mais daanu ba Ndande Fall day mbër te xamu ko. Bu xamoon Ndande Fall day taxaw xaar ko. Papa Boy Djiné maa ngi koy encouragé. Billaay dama ko njiram tal nit ñu leen lu leen ñu ngay wax, mais mbër dëgg balaa mën bëri, balaa mën ba takk jabar.
Am ñu naan dafa war a bàyyi bëre, yow d'accord nga ak ñooñu?
Xanaa man ma bàyyi bëri.
Waaw.
Papa Djiné ci bopp, xanaa man ma bàyyi bëri. Tapha Tine, Papa Djiné di xale bu ndaw, dafa nekk xale, maanaam xëy na poids bi moo diis ci kawam, amul déplacement. Li mu bëggoon def, taf mu bëggoon def, daf ko gis mu rafet loolu, naan da ko nax muy taf naan di pousse tànk yi pousse.
Mais est-ce que lu Ndeye Gueye nekk jabaram tamit amul pression ci kawam?
Waaw, mais xam nga jabar mbëri moom jabar, Modou Lo am na jabar. Balla Gaye am na jabar.
Mais Ndeye Gueye Beneen dimension la.
Waaw, mais xam nga Ndeye Gueye jigéen la comme jigéen ñi rek. Day sëy comme jigéen ñi. Moo tere ñu sëyul. Dañuy wax dëgg quoi, lamb ji dañu war a wax dëgg te bàyyi booy bi. Ki sëy ak ki sëyul mënuñoo bokk.
Kon nañu bàyyi Ndeye Gueye.
Sa jëkkër bu bon ji moo gën safar bu baax bi.
Wallaay.
Àdduna dañuy wax li réalité. Papa Boy Djiné mbër la. Li mu def ci lamb, xëy na victoire moo ñëwagul, mais victoire ñëwee ñu xam ne mbër la. Entraîné na, andi na mystique, andi na mbooloo, mais na ma ko defee ndam de mu ñàkk ko, na ko sant Yàlla, mais mënul nekk Ndeye Gueye. Am na mbër yoo xamante ni seen jabar ñoo gën a rëy Ndeye Gueye, ñoo leen gën a garaaw, te saa ñëwee ci lamb ji daan.
Ah.
Daay daa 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 dañuy bëri suuf di bëri kaw, te mu ñëwee ci lamb ji daan. Papa Boy Djiné dañu ko may jàmm, ñaan ko mu conseil.
Eh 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 ah eh eh eh, ndànk ndànk.
Dafa am loo xamante ni
Sa préparateur mystique c'est rax day fukk ndab de.
Waaw, mais xam nga lamb li rek.
Yow daal da ngaa ne nañu bàyyi Ndeye Gueye.
Ndeye Gueye.
Waaw.
Tout tranquille.
Géyeen la, Moustapha Gueye géyeen la, man mi géyeen laa. Xam nga boo tuddee, boo santee ko tudd Gueye, du ma si sawar wax.
Dëgg la.
Ndax dama ko ñëwee doon la Tafa Gueye ñaane Gueye gànn suuf Gueye gànn suuf gàtt Gueye gànn. Ñun lamb bari nañ ci, dañuy fo rek. Waly Seck nag, Waly Seck man dama koo soxla la. Waly Seck ba muy xale ba tey maa téye si loxo, mu nekk suma rek. Man dama leen soxla, man dafa am yu nekk sama bopp du ay bëri yi. Xam nga Papa Boy Djiné nañ ko ñaanal Yàlla bu amatee benn combat am ndam, ndax mbërkat bu tolloo fii di courage dina ci baax, Lamine, di courage dina ci baax, yokkal entraînement yi dina ci baax, góorgóorlu dina ci baax, amal jom, xam ne lii mën a def champion.
Jërëjëf.
Mais Iba, yàlla yàlla dafa jàmm. Pape Modou Fall nag moom moo fàtte.
Kenn du moom.
Waaw, lan moo tax tey indi woon maam bi?
Non, xam nga maam bi ñaa laa bëggoon ndax ci combat bële, mais tey dama andi mbër bi.
Da ngay dëgg sa bopp tey xeex.
Parce que Lamine, Lamine, man booy ñoom ñooy wax ne man bare naa.
Kontaan nga ci combat bi?
Ah, loolu question la. Ku jël combat la contact.
Mais bee passé man laa laaj nga ne su ma contacté damay gaañu.
Waaw, xam nga bëri nga wax bëri combat 2 semaines la, mais combat bi xaw na sori tuuti, am na lu ma si def. Su ma simee ko day xam ne am naa ko.
Gis naa la ngay nekk dina de.
Waaw, parce que xam nga Lamine, man mbër laa, aw ma kenn ku may pousse ma kan entraînement. Li ma def ci làmb def naa ko ci làmb ba pare. Léegi lu ci def damay fortaat rek lu ma yóbbu ngéwél. Soo ma ko xañee nag, ma xam ne xañ nga ma sama àdduna.